Dootu leen umpu fii ci Bagdad Vision. Yow mii di seetaan, ñu ñaan la nga abonné bu baax ca bul fàttee sem suñu ay vidéo.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يسبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. صدق الله العظيم.
Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala man ursila rahmatan lil aalamiin. Sayyidina wa mawlana Muhammadil Amin wa ala alihi wa sahbihi thawi ridwan wa tamkin wa man iqtafa bihidayatihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu an shaykhina alqadim Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu alxaadimu almaqdum li Muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi fi teew, noo ngi leen di nuyu, di leen nuyoo ci barab bu tedd bu laab, barab bu sell, barab boo xam ne benn borom xam-xam bu mag boo xam ne nekkul am murit ba noppi te mbooloo mam nekk dañuy wedd tarixa. Moom wax na ne ci àdduna benn barab la gis, barab boo xam ne musuñ faa jaamu lu dul Yàlla, musuñ faa jaamu ku dul Yàlla, muy Tuubaa. Xatta Màkkatal Mukarrama gee Kaxba ga nekk sax la muy baax baax, ña ngi fa tabaxoon ay istati di ko tuddee Allaata wal Uzza wa Manaata al-thalithatul uxra, ay xërëm daan jaamu xërëm ya. Kaxbatullahi haram bee nga xam ne la tax ñu koy màggal mooy xeer wa bàyyi ko àjjana. Yonent bi nee na xeer weex tàll la woon, waaye bakkaaru bi yéeféer yee ko ñuulal ba mu ñuul kukk. Ña dem mag xam ne na xeer wa daa ñuul kukk, bi mu ñëw àdduna daa weexoon tàll. Kon lu waral loolu? Xërëm ñañ fa daa jaamu tax. Waaye pàkk bi di Tuuba mooy barab boo xam ne mosuñu fay jaamu lu dul Yàlla. Kon ñu fi dëkkee am nañ tawfeex gu rëy, waaye nag ay la yéwén xamuñ tawfeex gi ñu am. Yàlla mi ñu booleeg yonentem bu tedd bi nga xam ne lépp lu mu bind moo tax mu bind ko, warmaal ko ci leer yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam la lépp di si jotale Yàlla. Ci leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam la suñu borom bindee lépp li Yàlla njëkk bind ba mu bindagul àdduna. Borom xam-xam yi dañuy naan laaj yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko bi Yàlla bindagul àdduna, bi Yàlla bindagul mbindee fu mu nekkoon? Mu ne kaana fil xamaam. Xamaam nag borom xam-xam yi ba léegi tekkiwuñ mooy lan moom. Waaye bi loolu amee, Yàlla lim njëkk a créé mooy leeru yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bu bokk ci biir leer Yàlla yi. Ci la Yàlla njëkk bind xalima gi mu bindee. Alxuraan ne nuun wal qalami wa maa yasturuun. Bi mu bindee xalima gi ci la Yàlla bind lawxul mahfuus, ci la Yàlla bind mboolem luy ay leer. Ci leer googu la Yàlla tën aadama def ko muy ak ruux, daan na ko sujjóotal ci barke Muhammad. Boobu Muhammad moom nga war a feeñ ci sëti aadama. Yàlla tawfeexal ñu yonente boobu nga xam ne ku dul ñun ñee nañu ci yonente Yàlla Muhammad, ku dul ab jullit rek Ñee nga jullit ñi ci yonent bi mel ni Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Yonente boobu màgg lool, suñ borom tawfeexal ñu bokk ci aw xeetam, Yàlla nañ ci faatu. Waaye Yàlla tawfeexal ñu jàmbaar ji toll ne as Cheikh Ahmad Bamba, nga xam ne mësul juyoog boroomam, mësul dëngoog moroomam. Serigne Touba mësul juyoog boroomam, mësul dëngoog moroomam doomu aadamam. Moo tax tubaab yi saay saay yi bon yi laanahumullah, bañ ko toppee lañ ko doon def, lañ ko doon sàkkal pexe, dañ leen bind bataaxal wax kilifa ga nga xam ne moo nekk foofee te réew ma, ne ko kii ñëw ñu ko Ahmadou Bamba Mbàkke, bu ñëwee loo ma def ci rey ko rek na nga ko def, loo mën a def ci effacer bakkanam ci àdduna ba dootu am rek def ko. Lu taxoon ñu koy rey? Lu baax lii mu doon woote, woote lislaam, woote jullit ñëpp ñu kennal Yàlla di jaamu Yàlla, Sénégal yëpp nekk ay daara, ñëpp dund dund gu tedd. Tubaab yi ne ko loolu du fi amee, réew mi réewam nasaraan lay doon, ñëpp ay catholique la ñu doon. Moo tax mu wax ne war ngeen maa sant, bu doon toon ak man ñun ñëpp dañu mujj nekk ay nasaraan, te buñ nekk ay nasaraan buñ dee jahannama leen jëm. Nasaraan mooy lan? Mooy dañuy nekk catholique boo xam ne gëmul Yàlla wala day bokkaale Yàlla, waaye du nekk lislaam. Loolu kese taxoon ñu jël ko yóbbu ko fu nekk, dajloo ko lu nekk, lu bon loo def nañ ko ko, nga xam ne loolu rek a taxoon ñu yóbbu ko. Sëriñ bu mag boobu Yàlla boole na ak moom muy Cheikhul Khadim, ñu am ci tawfeex gu tedd gu sell gu ñu war a sante Yàlla bu baax, waaye ànd ak pàkk bu laab bi ñu doon waxoon. Kon ñun mbokk yi war nañ a xam li ñu Yàlla defal mooy lan, fu ñu toll war nañ di ko sant. Wax naa ne dagan na ci am murit mu xëy julli suba ba noppi summi yërëm yu set yam soloon yëpp sol ak simbung. Simbung mooy li fecckat yi sol noonu, di pooj di pooj bu añ jotee mu añ, continue di pooj di pooj ba jàkkusaan jot mu noppalu pooj ba jant so, di ko def ba man 20 at tax mu mën a fay Sëriñ Tuubaa. Loolu waxuma ngir ab daanukat, dama day lu ma yëg rek. Waaw, kon loolu dañ ko doon tàmbalee wax na rek. Kon barab bu laab bi ñu Yàlla barkeel muy Tuubaa ak sëriñ bu mag bu ñu Yàlla xéewalee tawfeexal ñu ci moom, waaye sangam bu tedd bi nga xam ne moom la doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu nekk Xaadim, ci ñun sax nekkoon almaxdum. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di leen wax na rek tey guddi la goo xam ne yàgg nañ koo baaxoo ànd ak yéen, muy aw góor aku jigéen, mag aku ndaw. Ñu ngi ndokkeel mboolem ñi nekk ci koñ bi yépp, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la ak ndaw. Di ci jiital nag sama kilifaay bopp yi, sama kilifa yi nga xam ne bi ma fi ñëwee ñoom ñoo ma fi dalal. Ma nekkoon fi donga boo xam ne yoragul dara, bàyyi ko ci daara ja yees, ñëw war a samp daara. Kenn jiitu fi al imam alhaaj Serigne Malick Sy Haasa mi nga xam ne mooy sunu kilifa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jàppale nañu, jàpp nañu, gunge nañu, teeta nañu, teg nañu ci aw yoon. Te Yàlla rek a tax ma di ko wax nag, du ma ci gis sal. Su ma deful toon dara yi damay taxaw ne ko defuloo ma dara, ndax sama doom baay la. Waaye ku ma taxawu la, ndax damay faral di wax ne man de Alxuraan sama kër baay laa ko jàngee ba miin ko, dem yeggale ko sama kër mag sëñ Mor Si Tëngi, Yàlla na Yàlla yërëm ko. Amalaat yi jëflante yi, dama ne su fekkente ne man na maa jëflante ak nit ba mu gërëm sama jëf sama doxin de, kooku alxaaji Sëriñ Malick Si Haasa imaam moo ma ko def. Kon war naa ko gërëm bu baax, ndax bi ñu fi ñëw benn saak laa gàddu ak benn yére. Kon mooy suñu kilifa ala kulli haal. Di ci teg Sëriñ Malick Si mi nga xam ne moom itam ñu koy wooyee Baye Malick Bitik, nga xam ne suñu doom bàjjan la, yaayam ak sama baay toppante, wala ko sama nijaay la, ndax moom sama yaay bokk maam. Waaye Sëriñ Malick Si moom Sëriñ Abi Rasul mi nga xam ne moom itam sunu mag la, moom itam waaye suñu jarbaat la, ndax maa yaayam suñu ñaari baay bokk waajur. Waaye di gërëm sëñ Mortala Jang mi nga xam ne ñoo fi bokk nekk di ay sëñ daara, Yàlla booloo ñu bu yàgg ba tey, ak mboolem ñi fi des yëpp. Di gërëm Baye Mout Sakho mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ñu wéttale ci jàkka ji la, waxtu wu nekk boo ñëwee dina ñëw.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala nabil huda wa rahma sayyidi saadaati alayhi xayru salawaati. Barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiin. Mbokk yi tedd yi fi daje yépp, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ubbee suñuy kàddu ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér, Yàlla na am ngërëmul sëriñ bi te ñun donga yépp ñu maase am ngërëmam.
Yàggam googu ak wéram googu yàlla nañ dugg ci biir, ndax ku fi yàggul wéroo doo man, doo bari loo mën a def. Bu ñu yàggee te wérit yàlla nañu tal, ndax man ak tal wala fekke ak tal yàlla da koo jagoo. Bu doon da koy dénk nit nii kese kese, nit ku simple ku mel ne man, ku mere nit te bokk ak moom koñ, da ngay fexe ba saa bu xëyee du tal du man. Waaye yooyu suñ borom moo ko jagoo. Ñi ngi delsi ci jotaay bu tedd bii di nuyu di ziyaare suñu jëwrin, suñu buntu ci penc mi ak barab bu barkeel bu lab bii ak pàkk bu tedd bii, muy Sëriñ Fallou Sy Mahmoudan ak mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp, muy ay mbokki daaram nga xam ne am na ci ñoñ xam nañ ma man mii sax sa amaana xamaguma leen xam gu wóor a wóor ci jaxasoo, te loolu lépp jëmmi Sëñ Fallou mi ak mbaaxam la. Ba ci jëmm ju tedd ji nga xam ne ñoo bokkandoo jotaay léegi, sëñ Babacar Ndaw akasa ñoo bokkandoo jotaay léegi, bi ñuy génn ñoo génnandoo, ak kilifa yu baax yépp rek yiñ fekk ci penc mi, ñuy mag yi penc mi. Ñu ngi leen di nuyu di ñaan suñu borom dëgëral leen. Soxna yi tedd yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi di fi sàkku ngërëm, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal mboolem luñ bëgg ci seen sang bi, yàlla bu leen ko seytaane xañ, yàlla na suñu borom jàppandalal leen ko ba ñu mën koo amee moom ni mu leen ko yéenee, waaye du caage ne sax ñoom niñ koy bëggee, waaye moom ni mu leen ko yéenee rek, ndax moom ni mu leen ko yéenee rek moo am solo moom Sëñ Fallu, ndax lu mu leen yéene rek yàlla def loolu, te loolu day sartaagal ba ci seenu njaboot, te incha allah yàlla nañ fekke lépp te tal ko. Di nuyu waa daara ji bu baax a baax. Bu ñu tuddee Nuurul Anwaar rek day mel ne yóbbaale na daayira yi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi yépp rek, ak waa penc mi ak gox bi. Am na loo xam ne kenn amul fayam, mooy xam aw nit woo xam ne bi nga leen xamee léegi ci 3 weer képp lay toll, ñu def leen ni bu ngeen xamante woon luy toll ak 70 at. Loolu xanaa wuute wut ak li sëriñ bi di wax ci tawaytu tarixal xaw mi waxtam ci daahihi wali xat xadal haajaati bi raw di wal bassi. Am na loo xam ne ak tayyu rek la nga koy mën a firee moom. Te loolu lépp nag dama koy gërëmee di ko sante Sëñ Fallu, wala boog ma yam ci cant gi, ndax sëñ Cerno Juuf Lambaay sëriñ bi da koo mës a wax ni ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko da ngeen maa sant am da ngeen maa gërëm? Mu ne ko Mbàkke dañu laa sant. Sëriñ bi saa bu la laajee lii tax nga mën koo tontu moo la koy dimbalee. Mu ne ko hakaza Cerno, bala ngeen maa gërëm ñu ne démbale woon bis penc, lu ngeen fi gisati fii ba booba rek ak cant lay tekki. Kon sëñ Fallu maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Sama sentu bopp sax lottu naa ci moom, waaye képp koo xam ne séq na ma ak moom daara ji rek, mooy ñi ñuy woowee ay élèves ci man ci bisi ñàkk a jàng yi, nga xam ne matuma leen professeur, ndax ñu bind kaamil da cee nekk, ñu mokkal alxuraan nekk ci, ñi ci fer ijji sax ba tàmbalee boole, jàpp naa ne man defuma leen nawle, ay sang laa leen def, ndax xadara bi ñuy fanaan di fi yendu la, bokkuñu ak man, man lu ne lay def man. Ñoom nag dañoo tënku, daa am lu leen tënk, kon ñooñu mënuma leen a def nawle. Léegi Masamba bi mu duggee ci biir di sukkalaa ko ne yow waroo maa sukkal de, waaw cër rek moo fi nekk, loolu mooy li ci nekk. Kon sëñ Fallou ñu ngi sant bu baax bi nga ñu boolee ci jotaay bi. Sëñ Alaaji dafa wax léegi ne waxtu wi xam naa ni muy dabee ak ni muy gaawee moo jéggi dayoo, mu ne nañ tënk rek ci 15 minute jàpp 20. Xam naa suñ bëggee laal ci mawliduhul muazzamu mubarakun muxtaramu tanzimuhu yan xatimu wala zawi taxaddumi, bëgg a ñëw ci sëriñ bu mag bi, jàmbaar ji, borom jàkkee géej gi, bëgg a ñëw ci Cheikh Ibrahima Fall, ah yooyu xam nga day xoromu, day murite, waaye nañu kii rek, waaw nañu kii rek te ñaan moom sëriñ bi nabbaxtani faltazid xilman wa maarifatan wajahal xayaati ajran gayra mamnuni. Ñi ngi sant soxna yi bu baax a baax a baax ci seen pëseef bu kawe bi, waaye loolu mënul ñàkk nag. Ñaari weer yi toftaloo yi day weer yu barkeel sëñ Fallu, muy safarul xayri, muy suñu weer wu tedd wi nga xam ne weer la woo xam ne ñun suñu njariñu àdduna ak loolu alaxira da cee nekk, rawatina 18 fan mënuñu cee ñàkk a ndokkeelente. Sëñ Blaat dane woon ñun ñu yaakaar sëriñ bi suñu njariñu àdduna ak loolu alaxira mi ngi dëxañu ci 18 fan. Kon su fekkente ne màggal barki Dembo Njaay di gàmmu tey, kon day mel ne ñaari bis yooyu moo tax ñaari weer yi sax sëñ Fallu, muy weeru safar ak weeru gàmmu yi ñu nekk. Soxna su gaawaan sama soppe bi daan wax naan amu ci bis bu ñaaw, bis yëpp rafet, amul bis bu ñuy moytu, muy safar ak gàmmu, bis yëpp rafet. Bu ko defee nag day mel ne taarix la bu baax a baax a baax. Weeru safar bi ci sëñ bi defagul nii mu ci def ci tukkeem bu barkeel bii, Dañ koo gaafaloon. Sëñ Fallou, xam nga li ma lay wax, arab yi dañ koo gaafaloon niñ daa gaafalee njanaaw yi ba xadis bu wér wàcc ci gaafal ko safar. Yonent bi alayhi salaam yii rek buñ ci yemoon ngir wax ne weeru safar kon barkeel na, mën nañ cee tënku ne soxna Xadija mi nga xam ne mooy ndey képp ku mës a gëm, ci weeru safar lañ ko jël jox ko xayrul alamin muy borom guddi gi. Kon loolu wér na. Seydina Ali karamallahu wajhahu lam def ca Xaybar ci weeru safar la ko defee woon. Keroog bi nga xamante ni suñu borom jox dogal na ñu koy jox soxna Fatima Zahra, ca jigéen ñi ñoom ñëpp muy seen royukaay, dañ ko caa xamal lu wóor a wóor ne ko ci kaw xadara bi dañoo valider ne sa diggante ak soxna Fatima de wéral nañ ko, mooy diggante bi daganal nañ ko, kon ñun waa suuf nañ ko manifester. Daan ne ko lan nga yor? Seydina Ali daal di génne ay doomi tàndarma. Yonent bi alayhi salaam ni ko jigéen nag bu ñu la ko joxee Ali da nga ko war a teral. Kon lan nga yor? Mu génne jaasi jim yoroon, xam nga jàmbaar la, daal di koy caw ci jaww ji. Mu ne ko jigéen dañ koy terale alal. Mu daal di jël mbubbum koŋ mi nga xam ne moom la daan sol buy xare ji, daan ne lii rek laa fi yor, yow mi Yàlla yónni. Seydina Abubakar am na riwaaye yu ci rot ñaar, bii nee nañ Seydina Abubakar da ko jënd ci 300, bii ñu ne Seydina Abubakar da ko jënd ci 500 ca jamono booba. Mu ne ko kon lii laa yor, diggante waru gar ak waajtaay ak wareef ak lépp mi ngi ci aju. Yonent bi alayhi salaam dénk leen fa ay dénk yoo xam ne képp ku yor soxna war nga cee bàyyi xel. Guddi yu mel ni Sëñ Fallu bu ñu fi dajee mën nañoo waxtaane xar baaxe yonent bi alayhi salaam, waxtaane sëriñ bi, waxtaane mbaax geeg mag ñi ko toppoon, waaye fexe ba jigéen ji fii fanaan bu fi bàyyi ko su xëyee day dalaat bind bu yees peq ci nan laa war a toppee sama borom kër. Doom ji nga xam ne daa fendi bu solee dàllu baayam mu jot ko, bu xëyee daan ne man kat kon ndekete dama war a dalaat bind bu yees peq ci nan laa war a fexee ba am sama ngërëmul baay. Sëñ Fallou, xam nga ne wa kaana abuhuma saalihan bi ko suñ borom di nettali yonent bi alayhi salaam, ñooña buur bi da leen a bëggoon a faagaagal. Ñu ñëw ba ci buntu buur bi ne suñ borom bu fekkee suñu baay mës naa jëfal Yàlla dara, mës na laa jëfal yow Yàlla dara loo xam ne gërëm nga ko rek, fexeel ba buñ duggee fii buñ ñu mënal dara. Lañ leen bëggoon a tëroo ngir toroxalal leen ko, ñu mujj di leen ko terale. Moo tax suñ borom bi muy nettali yonent bi mu ne ko ñooñu seen baay daa baaxoon, te dañuy wax rek ne yaay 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 yaay. Baay bu baax soo ko amee, loolu sëñ bi haza xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha, ndax lu ne mën nga ko cee amee ci sa diggante ak Yàlla ak yonent bi alayhi salaam. Loolu nag bu fekkee am na guddi gi yonent bi alayhi salaam feeñ ci, bi mu ci feeñee li mu ci def mu def ko ci, du ñu mën a dugg ci lépp di wax mbir na arab yeeg sara ndax waxtu wi ni mu demee, waaye ñu jàng tuuti ci ay jikkoom rek. Sëñ Fallou, nii jotaay bi demee mënta ñàkk sedd sama xol, maanaam yow bi nga defee waxtaan wi ba pare bi nga ma joxee, su ma ne woon mbokk yi maa ngi sant say gërëm, jërë ngeen jëf, bu demee nag jàmm sax dana ma doy sëkk. Sëriñ mag bi dafa wax ci juróom-ñetti ponk ne as gor dafa war a nafar juróom-ñett yi bu fekkee bëgg na ngorom wér. Ñu ne ko mu mel ne dañ koo laaj ne ko juróom-ñett yooyu yum doon, mu ne as gor du jàpp di bàyyi, as gor du wéet di wor, as gor du digelum narut, as gor du soppiku, as gor dina jëflanteeg ku ko jikkoom soof. Loolu mooy juróomeelu ponk bi. As gor dina dimbali kum xamul, as gor dana jox ko mu tane, as gor dana xam lu jara wax ba noppi mu noppi. Sëñ bi nag dana juróom-ñett yi kon képp koo xam ne nii bëgg nga sa ngor wér war nga koy nafar saa boo xëyee kulla yawmin nag laylan wa naharan. Bu dee ci soxna yi ñi ci am borom kër te war a sàkku ngërëm, am na ci sëriñ bi koo xam ne dañ ko doon tudd di ko tudd moom sëriñ bi, mu am ay jafe-jafe ci néegu sëyam, mu ñëw di ko wax sëriñ bi mel ne ku koy jàmbat daal, sama borom kër bi de nii xew ci jamono léegi rek moom de daanaka yorut wérut comme xeet yu mel noonu daal. Loolu waxu ko sëriñ bi moom, waaye terme waxin yi nit ñi jël léegi moom lay utiliser ci contexte boobu. Waaw, sama borom kër bi de nangam. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy yegg ak seen borom kër sax ci naan ko boo xamoon ni ma la bañeek, boo xamoon ni nga nangameek, te yow daanaka li sëriñ bi waxoon soxna Penda Diop rek ne ko wala taraw mi taatallahi bila taati azwaajiki taqisil ula wala zawjiki taqisil ula, mooy saa bu fekkee sa borom kër bi gërëm na rek suñ borom moom dana gërëm, waaye bu xarabee rek Yàlla moom dootul xoolati lenn loo def ci kaw suuf. Loolu kon warees na koo mën a nafar bu baax a baax. Bi kàddoom daanoo sëriñ bi ne ko man de ku ñuy tudd di ma tudd man war ngaa mën a muñ, war ngaa doonus gor, war ngaa mën a muñ coono, war ngaa mën a muñ metit. Daan ne ko te ab jullit day muñ metit, as gor day muñ coono. Daan ne ko sëy nag moom coono bu sax dàkk la. Kon loolu li nga ciy déggee mooy kiñ naan la da nga war a dem ci sa borom kër war koo seeti ji, bu fekkee dégg nga li yonent bi alayhi salaam borom guddi gi dénkoon soxna Fatima biñ ko jox Seydina Ali, kon yow di nga xam ne sa diggante ak sa borom kër lenn waru ci lu dul saa boo xëyee Jàpp ne loo mësoon a jëf rek da nga koy xeeb, tey nga war a tàmbaliwaat. Kon loolu yóbbal la bu baax a baax ci jigéen ñi. Bu ñu delsee nag ci yonent bi alayhi salaam, sëñ Fallu, sëriñ bi mbindam la Yàlla barkeel. Sànq ci tàmbali bi wax nga tudd Saalum Saalum yi, wax nga tudd alxuraan, sëñ bi moom gi mu ko moom, jox gi mu ko jox sa maam yu tedd yooyu. Loolu wér na. Sëñ Fallou, doy na sëkk rek daraja. Waxuma nag ngir bëgg lu la neex, waxuma ngir li nga doon sama mbokk ma lay tagg di la ko neexalee, waaye doy na sëkk rek sa maam yu tedd yooyu, sëñ Mor ak sëñ Malick Bassine radiyallahu taala anhum ajmahin, ak mboolem ñi ñu bokkaloon sëriñ bi. Keroog ba ñu yeggee njaareem tamxarit joojee, sëriñ bi defal leen reeram bu tedd boobee, fekk na booba sëriñ bi doog a sos daaray kaamil jooju nga xam ne moom la taxawale keroog ca gànnaar. Daaray kaamil jooju 1904 la ko sëñ bi taxawal, mook soxna Sugaan ñoo maase. Sëñ bi 1903 lañ ko yóbbu, 1904 mu taxawal daara ji. Sa maam ñoom dem fekke ji sosug daara ji ci bees bees bi, sëñ bi dugal leen ci biir daara ji. Nga xam ne kon loolu cërub Yàlla lay tekki. Sëriñ bi nag daa waxoon ne naajaaniyal munzilu bil quraani hatta hadawtu mawrida zaman. Suñ borom moo ma ne Ahmadu, ma ne ko naam, mu ne ma dikkal fii. Bi ma dikkee daf maa déy maanaam alxuraan sama ko, ma mujj doon l'abreuvoir des assoiffés. Ku marati alxuraan soo dikkul ci man Ahmadou Bamba doo mandi. Ci biir waxtaan wi maa ngi dégg ngay tudd Touba, ñun ñi am tawféex yu dëkkee dëkk bi, loolu wér na. Sëñ Fallou, ñetti barab ñoo nekk ci kaw asamaan si, ñetti barab ñoo leen teewal ci kaw suuf. Loolu ku nekk da nga ko war a xam. Ñetti barab yi ci kaw asamaan, keroog laylatu al israa wal mihraj, yonent bi alayhi salaam mii borom guddi gi, bi ko suñ borom ne dama laa soxla tey, moom laajuma intermédiaire, dañuy jàkkaarloo directement. Loolu anglais yi di wax naan your eyes in my eyes, dañuy jàkkaarloo directement, may wax ngay dégg, ngay wax di ma delloo, dama laa soxla. Bi mu dikkee moom yonent bi alayhi salaam, ci noonu ko alxuraan nettalee, subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa, ba ca mujj ga. Keroog bi mu teewee moom ca xadara ba, bi muy dem romb na baytil maamour. Baytil maamour dafa bokk ci ay kéemaanam, da ngay romb juróom-ñaari asamaan. Sama turandoo Seydina Ibrahim moo fa nekk. Xale yi wàcc liggéey te amaguñ bàkkaar moo leen di saytu foofu. Tubaab yi lu ñu def rek dañ koo inspiré ci l'islam. Li ñuy tuddee case des tout-petits, waxuñu dëgg, ah diine rek a wax dëgg. Seydina Ibrahim moo wax dëgg, ndax Yàlla rek moo am dëgg, alxaqu min rabbikum. Bi mu leen di saytu foofu, yonent bi aleyhi salaam romb na ko baytil maamur. Sëñ Fallu, li ma la wax ne la ñetti barab ñoo nekk ci kaw suuf, ñetti barab ñoo leen teewal ci kaw. Baytil maamur ñeenti koñ la am. Bis bu Yàlla sàkk lu mat 70,000 yone malaaka danañ ko wër, te ku ko wër da ngay dem toogi, dootoo ko wëraat bu bis penc. Ñeenti koñu baytil maamur su fàqoon ci ñeenti koñu kaaba gi lay dal. Yonent bi alayhi salaam bi muy riñaan Sidratul Muntaxa la ko Seydina Jibril ne ko fii laa mën a yem, mënuma ko weesu. Sidratul Muntaxa googu su fàqoon di daanu ci baytil muxaddas lay daanu. Te yonent bi jaar na fa keroog alayhi salaam ak ya ca xew. Tey du guddi riñaan gi moo tax duñ ci sori. Waaye sajaratu Tuuba, muy garabu Tuuba gi nga xam ne ku dugg àjjana da nga yëg cafta gi, da nga yëg meññen mi, péex mi dana la upp, su fàqoon ci barabu Sëñ Tuuba bi lay dal. Kon ñetti barab yooyu, seen ñetti barab yii ñoo leen nekkal ci kaw suuf. Moo tax sëriñ bi Tuuba gii bi mu ko sancee, roye ko ci sangam bi alayhi salaam, ci gàddaay génn dellusiwaat, dikkaat ci mbokkam, génnaat ñëwaat. Tuuba moo bëgg sëriñ Tuuba, sëriñ bi nekkul moo sopp Tuuba. Ñaar yi sëñ Fallu dama la koy wax. Cheikh Sadul Abi di sëtu yonent bi alayhi salaam borom guddi gi, ak Cheikh Sidiya dañoo jamonoonteeg sëriñ bi. Cheikh Ibrahim, bu waxtu wi jotee rek nañ ma ko wax incha allah, ndax temps bi dafa kii. Dañoo jamonoonteeg sëriñ bi. Cheikh Sadul Abi daan ne man de Ahmadou Bamba mbiram mii jaaxal na ma, lënt na sama xel bi, moom daf maa bilimbaane, daf maa lëmbaaje. Sëñ Tuubaa cafkak Yàlla gi muy dégagé, li muy incarné ci digganteem ak boromam, xawma lu mu doon. Yaa malikal mulki lii wasaxta duuna jawan fil mulki wal malakooti daxara Yàllaahu. Kii daal guddik tey dana Yàlla dana ma wan lu leer ci darajey sama maam yonent bi alayhi salaam, lu leer ci mbiram. Bi mu tëddee def li si xaar, ñu indil ko kiiraay yi wuññi, mu gis bunt boo xam ne dafa xat, ñuy wut Yàlla dong ñoo fa rang, ba bunt bi xat lool. Mu gis bunt boo xam ne ñiy wut àdduna képp ñoo fa rang. Te sëñ Fallou ñaar yooyu rek nag ñoo am, wut Yàlla wala wut àdduna. Mu gis jëmm joo xam ne daa teggi ne ak pëseefam di waaxu ci yitte ju kawe. Malaaka yi, Cheikh Sadul Abi ni leen waaw yéen malaaka yi, yéen ñi xam lu nëbbu te Yàlla xamal leen ko, ku bëggul Yàlla bëggoo àdduna lu dul di waaxoog sa pëseef, kële di waaxu ne kum doon? Malaaka yi tontu na ko ne ko kële mooy Ahmadou Bamba. Cheikh Sadul Abi daan ne leen waaw moom su bëggul Yàlla bëggul àdduna lan la bëgg? Ñu ne ko almaqaamatul hubudiya la bëgg. Moom day sàkku jaamu Yàlla rek ngir Yàlla ne ko gees ne ko Ahmadou sama jaam nga. Te alhabdu mooy daraja ji gën a kawe, kenn mënu ko weesu. Moo tax mu ne alhabdul xadim moom la doon moom sëriñ bi. Suñ borom dogal loolu ci moom, kon mu sanc Touba. Bi muy sanc dëkk bi itam Li mu wax ci ñaareelu bayit wa ca Fawzeyni doy naa yam ci dëggal sa kàddu yi nga doon wax léegi. Ñun ñu dëkk Touba ñoo am tawféex, yàlla nañ ko xam. Sëriñ bi daa wax ne chakartuhu li annahu xad saaxani li watanin bihi nafa maa xani. Sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma tàbbal ci dëkk bi nga xam ne bi ma ci tàbbee la sama gàllankoor yëpp dokk. Loolu mooy li wér. Keroog sa maam yu tedd yooyu bi ñu àndeek sëriñ bi, bi muy sanc dëkk bi fii, bi mu ko léemusee, am na ci mag ñi koo xam ne sëñ Mor Xafsa Lo, bi ñu yewwoo ñoom kër sëñ Fàllu gi garabu guy moo fa nekkoon sa turandoo. Sëriñ bi daa rëdd ci tànkam yu tedd yi wërale ko mag ñi fa fanaanoon ci garabu guy gi.